Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ñu fas yéene dalal beneen kilifa di kàngam nga xam ne jëmm ji ngeen di gis, keneen la ñu présenté te ba mu des moom ci biir réew mi, bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Ki ñuy dalal tey moo di Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass, borom jaasi bi. Dinañ yaatal ci ponk yu am solo, waaye laata may ñëw ci sama biir programme, damay bàyyi cheikh bi mu nuyoog mbokk askan bi.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmata sayqi uhdiru lana fi hazal mahdari wa ta'tifi bi nasratin taati lana bi safarin. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di leen tatagal, di nuyu waa site bi nga xam ne mooy 221 people, di rafetlu seen liggéey bu baax, macha Allah, ak seen teewaay fii si daara ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass, borom jaasi bi, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen yooyu set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax, di naan la dalal jàmm. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax, comme ni ma koy def ak say naataango yépp. Dinañ waxtaan ci lu tollu juróom-ñaari ponk, waaye dama koy xaaj ñaari pàcc. Lii dinaa ko yóbbu ci ñaan, waaye su ma fa jógee dinaa dellusiwaat ci pàcc bi nga xam ne suñu borom am na loo xam ne dénk na la ko. Dinañ yaatal ci xew-xewu jamono, mu di lii di actualité, li mu gis ci réew mi, jëmale ko ci politique Sénégal. Topp leen vidéo ba mu jeex. Acca, tey daam foo xam ne foofu laa bëggoon ñu tàmbale. Nga ne lan nga bëgg a wax ci Serigne Modou Lo Ngabou?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Comme li ma bëgg a wax mooy si Serigne Modou Lo Ngabou, di mbokkam jullit, di mbokkam taalibe, yoo xam ne natt boobu dal ko weesu kenn si jaam Yàlla yi, ndax dañu ñëpp ay jullit lañ, kenn ku si nekk am nga loo xam ne yaa ngi koy nëbbu, te bu ko Yàlla feeñaloon day ñëpp weddi la. Kon doomu aadama dafa war di suturaal mbokkam jullitam. Waaw, ndax doomu aadama bu si nekk rek war naa mën a suturaal. Insaan mooy doomu aadama, ndax Yàlla na mu fonkee doomu aadama dafa wala qad xalaqnaa wala qad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimmaa xalaqnaa tafdiila. Kon Yàlla fekkee dafa jël aaya bu toll noonu, teraangal ko doomu aadama, màggalee ko doomu aadama, fonk gi mu fonk doomu aadama. Kon képp ku nekk nit war ngaa mën a fonk sa moroom nit, ba nga xam ne sa moroom nit su nekkee si jafe-jafe, war nga ko mën a soutenir, dimbali ko, waaye ñaanal ko Yàlla ba maanaam jafe-jafe yooyu mu nekk, Yàlla xoyofal ko, Yàlla may ko xolu muñ, Yàlla maanaam samp ko maanaam sutura, ba nga xam ne maanaam loolu bu si jógee ko dootu ko defati bi laa yom diini. Ndaxte amul kenn si ñun koo xam ne sikk maanaam weesu na si yow, wala def njumte weesu na si yow. Am na wàllu Yàlla yu bari yoo xam ne demoon nañ ba yéeg ci ay maqaama yu kawe kawe kawe, seytaane tarxiis loo leen, ñu tarxiis, seen ndëggu rëcc. Léegi nga dégg ñu naan diw wàllu Yàlla diw ndëggoom dafa rëcc. Lu waral loolu mooy lenn jigéen mën na laa tarxiis loo, wala àdduna tarxiis loo la, wala alul àdduna tarxiis loo la. Waaye loolu yëpp waruñ si maanaam tënku ne diw dafa bon. Déedéet, mbon diw dafa bon, kenn warta wax loolu. Kon nañ ko suturaal te ñaanal ko Yàlla dimbali ko, ndaxte tey su fekkee benn njuumte boobu mu def noonu rek moo tax ñu war ñu mën a fàtte maam yu baax yi mu def, loolu man rafetluwuma ko. Ndaxte su fekkee ne lu mu dee dee am na ñoo xam ne topp nañ ko te gindi na leen ci Yàlla, te bëggaloon na leen maanaam diine lislaam. Yaa ngi dégg, ñii teg na leen siraata mustaqima. Kon su fekkee dafa tarxis benn tarxis, war nañ ko maanaam di war nañ ko mën a jéggal, waaye aussi ñu soutenir ko, dimbali ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla teggi loolu ba nga xam ne dootu ko defati. Man loolu laay rafetlu, waaye rafetlu ma mukk ñu jël ay vidéo am di ko tasaare ci réseaux sociaux yi, ñii di ko xas, ñii di ko saaga, ñii di ko bonal, ñii di ko ñaawal. Man loolu rafetlu ma ko, ndax kenn ku si nekk da nga koy xool si sa bopp. Su fekkoon ne yow la, doo bëgg kenn ko jël say mbir ak say di nga doon denc di ko sànni ci réseaux sociaux yi. Rafetlu ma loolu. Doomu aadama day suturaal moroom doomu aadama am. Ndax boo suturaalee sa moroom doomu aadama, Yàlla suturaal la, waaye ku dul suturaal nit, Yàlla du la suturaal de. Kon nañ bàyyi ñaante maanaam li nga xam ne mooy sutura yi ak waxante yu bon yi ak nettali yëf yu bon yi, la amul benn njëriñ. Am na benn wàllu Yàlla bu mag wax: laa taskuru ayba imrin wala ayba min ka xar yura.
Baay Ñas loola mu ne laa taskur aybi imriin, bul tudd ayibu jàmbur. Wala ayibu min ka xar yuraa. Sa ayib bi yow yaa ngi koy gis, yaa ngi jàkkaar la moom, xam nga li nga def. Kenn ku si nekk si ñun xam nga li nga def. Man xam naa li ma def, yow xam nga li nga def, kii xam na lu mu def. Kon suñu ayibu bopp yi nañu doy sëkk. Wala suñu jàpp ayibu jàmbur di ci waxtaan. Ndax yow ma ndaxte bàmmeel kenn ku si nekk la nga fa def yow la concerné. Kon nañ bàyyi ayibu jàmbur yi ñuy sulli, yooyu amul benn njëriñ. Waaw, nañ rafetal tey bàyyi ñaawal bi daal.
Jërëjëf Serigne Cheikh Issa Ndiaye, ci kàddu yooyu lay am na solo nga yëkkati ko jëmale ko ci Serigne Modou Lo Ngabou. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Noonu la, loolu mooy àdduna. Acca, dama ñëw ci seet ak listixaar, ñaar yooyu bëggoon naa xam lan moo leen wutale, seen différence lan la.
Waaw, seet ak listixaar parce que ñoom ñaar ñoo bokk baat. Et puis istixaara mooy tànnalu, comme ça nga bëgg a xam benn mbir, nga ne nga nekk ba guddi jàpp julli ñaari rakka, tari la nga war a tari, nga ñaan Yàlla: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga leeralal ma si mbir mii may dugg. Su fekkee listixaar la moom mooy nga wax: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan mbir mii may dugg, bëgg naa si xam lu leer ba xam baax na wala baaxut, gën na ci man wala gënul ci man, wala diw mii li may seetloo ma di ko listixaar, ndax lii dana gën ci moom wala du gën ci moom, wala projet bi may taxawal ndax projet bi dina réussite wala du réussite. Yaa ngi dégg, soxna si ma bëgg a takk, ndax su ma ko takkee dina baax wala du baax, ndax danañ am doom wala duñu am doom, ndax sama seen wërsëg dëppoo nañ wala dëppoo. Léegi nga tari, da ngay tari, yaa di tëdd, boo tëddee Yàlla seen borom daan la xamal, wax la li xew wala ñu wan li nga xam ne moom moo ci xew. Boo bët setee nga woo nit ki nga xam ne moom nga defal listixaar, ne ko lii ak lii daa gis. Loolu nag mooy li gën a wér. Ay yonent bi loolu la daan def, mag ñu baax ñi loolu lañ daan def. Léegi nag seet am na seet yu bari. Nit mën naa seet si ramlu su fekkee mën na ko, mooy tomb. Parce que am na ñuy seetee ci kurus, am na ñuy seetee ci ndox, am na ñuy seetee maanaam ci téere Alxuraan yi. Waaye xalaa kulli haal yu mu si mën a doon, man d'accord mu koo xam ne dàq na ma ko. Su fekkee ramlu la, man dama koy jàngale, damay jàngale niñ koy defee. Su fekkee seet si ndox la, man dama koy jàngale. Benn façon bu mu si mën a doon si wàllu seet yi yëpp dama koy jàngale. Te ku ko weddi mën ngaa ñëw, boo ñëwee ma jàngal la ko. Sëriñ bu ko weddi rek, boo ñëwee man ma jàngale ni ñuy seetee ramlu yëpp, façon bunt yëpp ma jàngal la ko. Te nag léegi jamono bii ñu toll nag, nañ ragal Yàlla nag. Fen yee ngi gën a bëgg a bëri. Waaw, fen yee ngi bëgg a bëri. Nit buñ la seetloowee, na nga xool sa diggante ak sa borom. Waaye bul dox maam si sa xel rek, sa xel mu sell nanga moo la dal, déedéet. Seetalal nit ki, nga génneel ko ay saraxam normal. Yaa ngi dégg, mu génne ko, Yàlla dindil ko ay jafe-jafeem, teggil ko ay problème am, mu dem, nga am si Yàlla, am si yonent bi, moo gën fen yi ñuy def ak diir yi ñuy def yoo amul benn njëriñ. Nit buñ la seetloowee, na nga ànd ak sa ragal Yàlla, ndax nit ki su fekkee bu xasee bi jël xaalisam, alalam nu mën a toll, jox la ko, ne la defal ma nangam, defal ko. Waaye soo ko defalee loo xam ne waroon naa loolu rek, yow war nga ko, subaa yow yaay tappale nga nekk. Nañ bàyyi loolu. Sëriñ si nañ delluwaat seen xel te xam ne liñ nekk nii day jeex de. Waaw, day jeex tàkk.
Jërëjëf, am na solo. Ñu jàll ci beneen ponk yaatal. Acca, dama ñëw ci faj. Faj duñ ci duggee, li ñu mën a faj bëri na, waaye ci lan ak lan ngay faj?
Waaw, wàllum faj moom chaque jour lu ma ciy wax mooy gisuma sax maanaam ku ma ci natableel si sëriñ yi jamono yi ñu nekk. Booy yi ne si internet bi di wax, xam nañ ne mënuñoo faj, daal ñoom ñëpp dañoo feebar.
Waaye sëñ bi.
Booy yëpp a feebar. Booy yi si bëri nga gis ni dañoo feebar, ñii ay rab lañ yore, ñii dañoo yomb. Waaw, ñi si bëri xam naa leen. Dañoo
Sëñ bi, li nga wax rëy na de, yoom nga wax de.
Booy yu bëri dañoo yomb, dañoo feebar, waaw, dañoo war a faju ji. Xam nga nit su fekkee dafa feebar war a faju ji, waaw, di faj, loolu mënta sotti. Waaw, yaa ngi dégg. Faj nag dafa bëri ay façon. Nit man nga faj rab, maam nga ko koo xam ne dafa am rab, pour nga faj ko, loolu mën naa nekk. Su fekkee faj rab la, nit ki su ñëwee ba ci man, bu njàkkaarlooy ma wax li may wax ci kaw boppam, tafli ko, rab bi lu mu soxor soxor da koy bàyyi. Waaye su fekkee ne loolu doyu ko, ma bind lu may bind, boole ko li ma koy war a boole, mu ëwee ko deru gaynde, takk ko ak rab, lu mu ñàng-ñàng daf koy bàyyi. Ak foo mën a nekk, su fekkee da ngaa nekk foo xam ne fu sori la, soo ma woowee téléphone, nga may livre téléphone wala nga woo ma appel vidéo, ma jàng li may jàng, tafli ko ci kaas nga naan. Foo mën a nekk ci àdduna bi, boo ko naanee da ngay wér. Defal naa ko ñu bëri, te ba léegi nii maa ngi koy defal ay nit en distance. Su fekkee ne maanaam da nga am feebar li nga xam ne mooy comme ay bopp yi métti, xam nga bëri na ñu muy dal, ñoo xam ne seen bopp day métti, ñu foog ne ay tension la, fekk mën naa ñàkk nekk tension. Lu si bëri rab lay doon wala mu nekk ngelaw seytaane. Fekkee ngelaw seytaane dara dugg, mën ngaa dem hôpital. Soo demee hôpital, ñu xool, taal machine yi, waaye bu ñu xoolee duñu gis dara. Ndax seytaane mooy muur machine yi ba duñ mën a gis.
Léegi nag képp ku mu daal bu ñëwee fi ma faj ko, te man ngelaw benn bis laa koy faj, borom dem. Waaw, amul jël ay rendez-vous naan tey suba bu jeexee nga ñëwaat. Loolu en général koo gis li muy def mënu ko, ndaxte baatin ak bëtineen mënuñoo yem. Baatin ak bëtineen bokkuñu. Baatin maam day ñëw fekk loo xam ne lu tëla, mu ñëw dindi ko dem yoonam. Baatin loolu lay jariñ. Baatin ak bëtineen bokkul. Ñi nga xam ne dañoo nekk si wàllu mix mën na joxe ay rendez-vous naan la tey suba, tey premier nga ñëw, cinq nga ñëw, loolu yëpp amul njëriñ. Waaye su fekkee yow si baatin ngay dox, nit lu mu feebar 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 feebar, lu mu mën a lu mu garaaw garaaw, su ñëwee war nga koo mën a seppi maanaam si bis bi mu dem yoonam. Man noonu lay fajee. Yaa ngi dégg, feebar bu mu si mën a doon. Su fekkee ne tey góor la goo xam ne dafa tële, maanaam man mënta sëy, bu ñëwee ma jox ko sungu boo xam ne boo ko naanee, bu doon sëy benn yoon ci guddi gi, mën na sëy ñetti yoon ci guddi gi. Su fekkoon ne day dafa tële ba nga ne mënta def dara, mënta jógal, Yàlla mën na ko suturaal, bu doon sëy benn minute mën na sëy 10 minute. Te loolu yëpp façon feebar la. Léegi nag feebar yooyu dafa bëri li koy waral jamono bi. Am na ñoo xam ne rab moo leen jàpp ba mënuñoo sëy normal. Am ñoo xam ne lekk yu bon yi moo leen jàpp, mënuñoo sëy normal. Am ñoo xam ne stress moo leen jàpp, mënuñoo sëy normal. Am ñoo xam ne dañ leen takkoon xala yu yàgg yooyu mooy waral maanaam pour ñu mën a sëy normal day nekk problème. Yooyu yëpp nag ala kulli haal bu mu si mën a doon, ku mu dal bu ñëwee fi ma faj ko mu dem yoonam.
Waaw. Am na solo. Acca, damay ñëw ci laaj boo xam ne parfois damay boole yëpp laaj ko ni ma koy laaje saa su nekk. Lu ci bokk ci bayre, ubbeekoo kaaraange, ndax lii nii ku ko amut jamono juñ toll ci képp koo yaakaar rek mën ngaa dem ba ci moom, nga dem wuti fa ñaan bi.
Waaw, mooy li may wax rek chaque jour, ma ne sëriñ sax ba amul bayre, sëriñ ba amul bayre ba mu dem toog jàpp njàmburam. Waaw, bayre lu am solo la sëriñ bi, bayre dafa am solo. Lépp loo mën a nekk te àndoo seeg bayre ni neexoo nit ñi, doo ci am dara. Yéen dangay 221 pour li wax gaa yi di leen woo, da ngeen am bayre, da ngeen def dafa baax, ngeen am bayre, loo tax gaa yi di leen woo. Am na yenn site yi fi nekk kenn woowu leen, kon amuñ bayre. Yéen am bayre bi, Yàlla na bayre boobu yokk. Moo tax bayre mënta ñàkk si nit. Nit il faut nga jëfandikoo loo xam ne foo dem da ngay neex nit ñi, soo waxee mu saf nit ñi, maam nit ñi sax buñ la gisee dañuy reetaan wala ñuy jooy wala ñuy daanu. Loolu dafa am bayre yu koy def. Am na luy bayre bu ñuy wax xulubul xalaayixi, ku ko sangoo noonu la, foo dem xoli nit ñi maanaam dañuy kontaan, nit ñi dañuy lay bëggee. Lu mel ni maanaam siru dunya da koy def, lu mel ni maanaam samsul bilaat da koy def. Samsul bilaat sax am doole gi mu am doole moo tax xale du ko sangoo, dañ naan mag moo koy sangoo. Yëpp façon bayre la. Am lu ñu naan wadudul kubra, ba tey yëpp façon bayre la. Yaa ngi dégg? Am lu ñu naan mun ximu jamilu, moo xam ne boo ko isaabee mun ximu jamilu da lay jox 283, mooy tolloog farju. Boo jëlee farju, yaa ngi dégg, farju bi firi pëy, boo ko isaabee da lay jox 283. Nga jël tur Yàlla bu ñuy wax munhimu ak jamilu bolante ko, ñoom ñaar boo ko leen calculé da lay jox 283. Dégg zuy na boobu boo koy songoo, su fekkee da ngaa bëgg jigéen ñi topp la, jigéen ñi dañ lay topp, jigéen ñëpp lay topp, façon jigéen bu ne da lay topp. Yaa ngi dégg, loolu nag dafa am si benn lim bu ñu koy bind si zuy na, pour nga xam ne bayre mënta ñàkk si nit. Waaye bayre bu am doole, bala nga koo sangu il faut nga laal kaaraange. Bari na gaa yu bëri tey fi ne ñu ngi def ay accident di dee, yaa ngi dégg, wala ñu amoon lu ñu am xëy rek amatuñ dara, dara warlu ko moom, dañoo sangoo bayre yu am doole, waaye sangoowuñ loo xam ne leen aar, moo tax ñu teel fi jógee ko. Man xam naa si ñu bëri ñoo xam ne dee nañ, dara taxul ñu dee, lu dul ñàkk kaaraange rek moo waral loolu. Kon bayre bala nga ko mën a sangoo il faut nga ànd ak kaaraange. Léegi nag am na lu ñuy wax bayre ak xabol. Xabol ba tey kam bayre la, waaye moom moo gën a doy waar. Moo day ànd ak daraja, maanaam foo dem Yàlla day darajal, aussi nit ñi dañuy yëkkati di la jox, yaa ngi aussi da ngay am xaalis. Bokkul ak bayre kese. Bayre kese nit ñi mën laa tudd Isa Isa wala nangam nangam nangam, tudd sa tur wi, problème ba am ñu boole la si, loolu amul benn njëriñ. Fii nag gaa yu bëri loolu la ñuy dem laal bayre bukki, dañoo bayre bukki, foo jaar dañu naan diw diw diw, indi la jafe-jafe ak problème rek, loolu amul benn njëriñ. Kon bayre dëgg day ànd ak ubbeeku. Waaw, bayre bu ànd ak ubbeeku, ànd ak kaaraange, borom dina mos, dina mucc. Moom la ñuy wax mos mucc. Waaye booy mos muccoo léegi nga dee. Waaw, loolu kese la.
Aja, kon leer na nag. Aja, damay jàll ci beneen ponk, ndax dinaa la ko laaj pour ñi nga xam ne bàyyiwuñ la ci xel, ndax mbir moom yaakaar naa yaa ngi ciy def mbir mu doy waar. Da nga yëngatu ci football.
Waaw, football moom ku ma gis war ngaa xam, war nga maa xàmmee. Dama yëngatu si football bu baax, nëbbu ma ko. Waaw, yàgg naa yëngatu si wàllu football ndax dama ko bëgg. Ndax maa ngi si jëflante ay joueurs yu mag yoo xam ne maa ngi jëflante ñoom si wàllu football. Te bëri na ñoo xam ne jëflante na ak ñoom si wàllu football. Ñii may nañ may terrain, ñii may nañ ma lu nekk si football. Yaa ngi dégg, moo xam nawetaan la, moo xam championnat la. Dama si ñaanal ñu bëri, waaye man nag baaxuwuma di ñaanal joueur di tudd turam.
Man baaxuma loolu. Am na ñu koy def nag ngir bëgg bës. Man utuma bës ci kenn ne li ma am doy na ma. Yaa ngi dégg? Kon du ma ut bës benn mbindeef. Waaye wàllu football li ma ci xam bëri na, comme joueur bu bëgg a transfert, am na nuñ koy ñaanee. Joueur boo xam ne da ngaa bëgg di dugal, am na nuñ koy ñaanee. Bu fekkee ne góol nga bañ maanaam ñu dugal la, am na nuñ koy ñaanee. Loolu la ñuy wax tëj camp. Ak the marque dafa am. The marque dafa am, maanaam joueur mel ni 9 wala 10. Attaquant yi ñoom ñoo war a.
Kon yooyu yëpp da nga ciy yëngatu.
Waaw, 10 bi ak di nga neuf bi, ñi nga xam ne ñooy nekk ci kaw, ñoom ñoo war a jël the marque, ñoo ko war a yore.
Macha
Xam nga the marque te fekkee yow défense nga yor the marque bar boo dóor seen camp yi dama nga dugal bal yi. Kon the marque dafa doy waar, te man mii dama koy defar. Dama the marque boo xam su ma ko defaree, foo mën a nekk, boo dóoree bal bi kenn mënu ko téye. Te loolu ñi ma xam ñoom xam nañu li ma wax dëgg la. Waaw, dara mën naa la jox micro nga dem taalal ñoo xam ne boo laay Issa ndax xam na football, dañ la wax lu leer. Te boo bëggee moom lay joueur yoo xam ñoo ngi sama téléphone. Waaye man du ma wax ne diw maa koy ñaanal, diw maa koy ñaanal.
Ndax am na ci équipe nationale bi, mooy équipe bu mag bi, ñoo ci jëflanteel?
Waaw, équipe nationale bi am na si ñett ñoo xam ne maa ngi jëflante ak ñoom, te du ma tudd seen tur. Te ñoom ñëpp mën naa la wan seen photo wala leen seen lépp, waaye du ma tudd seen tur, ndax maa ngi ñaan ci football. Championnat yi maa ngi ciy ñaan, championnat yi nekk Sénégal yi maa ngi ciy ñaan. Waaw, football li ma ci xam bëri na. Waaw, li ma ci xam bëri na, ndax boo xoolee sama interview yi, am na benn sëriñ bu garaaw bu waxoon ne Sénégal du def nangam, du def nangam. La ma ko wax dégg na ko ak yeneen yow. Loolu weesu na sax, dañ ko ci boole rek. Waaw, dañ ko ci boole rek.
Am na solo, am na solo, jërëjëf. Acca, fa ñuy jeexale mu di actualité, di xew-xew jamono, ni ma ko waxee saa su nekk. Nga ne lan nga gis ci politique Sénégal, rawatina jamono ji ñu toll?
Waaw, politique Sénégal moom, lu ma ci wax rek chaque jour laa ciy wax, mooy dafa pëccxoo. Te boo xoolee maanaam at mi yëpp ñu ngi politique, chaque jour ñu ngi politique. Ñun kañ la ñuy bàyyi politique? Dañoo war a liggéey, bàyyi wax ji. Wax ji dafa bëri, chaque jour ñu ngi ci politique. C'est loolu la ma la wax. Élection maire yi bi mu jàllee yàggut, te bi mu jàllee ba léegi ñu ngi politique. Léegi ñëwaat nañ ci politique, élection député yi. Ah, lu ma ci gis nag mooy maanaam luñ naan surprise dana am.
Maanaam, c'est-à-dire?
Ah, surprise dana am, maanaam mbir mi dana feeñ foo xam ne yaakaare wuñ ko fa woon.
Mu di fan?
Maanaam dana feeñ fi ñu ko yaakaare wutoon daal. Ñu may wax xam na seen bopp ñoom, buñ ma seetaanee am na lu ma leen wax. Waaw, nañ def attention bu baax te ñaan lu Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne baatin moo leen mën a baatin moo leen di fal, waaye nekkul ay nit ñu bari. Waaw, rawatina fii ñu nekk fii ci Yëmbal nag. Te am na ñoo xam ne baatin moo leen mën a fal, waaye du ay nit ñu bari. Élection yi ñu nekk, damay ragal maanaam rayante yu bari am ci ak xaañanteeg yàq-yàq yu bari. Nañ def attention ci loolu. Waaw, loolu mu gis naa ko ci moom.
Diggante état, opposant bi, kan nga yaakaar raw gàddu bi mu jël ko?
Ah, loolu nag Yàlla moo xam, wallaahu taala alam, Yàlla moo xam. Waaw, ndegam man politique du sama métier, du sama mbir. Dama ci wax lu ma xam rek, li ci def ma bàyyi ko gaay yi nga xam ne bës dañuy wut. Waaw.
Acca, kon ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di rafetlu seen liggéey bu baax. Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex, di baalu ñëpp àq, di baalu sama xarit yi nekk si Europe bi yëpp. Macha Allah, si julli gi ñu bàyyee ko, ñoo leen baalu àq te di leen baalu àq. In uridu ila islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah, tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërëjëf.